Dal leen ak jàmm. Xultuy waa F24 ak jàmbati waa Yewwi Askan Wi daanaka moo nekk ci mboolem yéenekaay yi nu xëyandool. L'Observateur ca la bokk. Journal Futurs Médias bi ne waa F24 li nu bëgg moo di Dakar dee wet, dara du dox, Sénégal gépp ànd ni tekk. Lépp nag ñu ne ngir ñaawlu li nguur gi fi nekk dëkkeek ñoom. Journal L'Info ne waa F24 kay dogu nan te bii yoon nee nañu dañuy dem ba jeex. Nit yi nu dëkkee jàpp di leen yóbbu kaso ak ñi nu jot a jàpp ba yóbbu leen kaso, ñoom ñëpp la nu bëgg ñu bàyyi leen, feexal leen. Sud Quotidien moo tax ba ñu tekk plan d'action bu am doole ngir mën a jaamaarloo ko nguur gi fi nekk. Vox Populi ne F24 tàbbi nañ ci combat ngir ñu bàyyi ñi nu jàpp ne politique képp a tax ñu yóbbu leen kaso, te ñooñee Ousmane Sonko lañu ca jiital. Moom Ousmane Sonko moo ngi ci diggante dund ak dee. Walf Quotidien moo ko bind ci aw xëtam. Journal bi ne moo tax ba waa Yewwi Askan Wi di artu. Ci L'Observateur, Aïda Mbodj ne démb la àndoon ak Habib Sy dem seeti Ousmane Sonko, waaye Sonko mënu gis, mënatu ko, xamatul lu bari, ñoom sax yeex na leen a xàmmee. Lii tax muy sàkk ñu bàyyi ko mu ñibbi ci ak njabootam ngir ñu mën koo taxaw. Les Échos ne waa Yewwi daal xibaar yi nu joxe ci Ousmane Sonko neexul. Habib Sy ne bakkan Yàlla moo ko yore, waaye nag lu nekk mën na caa am. Aïda Mbodj ne Ousmane Sonko nekkoon lool jàmbaar, bile yoon kenn xàmmeetu ko. Lii tax muy sàkk ñu bàyyi ko mu ñibbi këram laata bay di woy mbuus. Source aane mbirum Ousmane Sonko daal, Aïda Mbodj jooy na, Habib Sy jaaxle. Jigéen ñi fari ci Benno Bokk Yaakaar te nekkee ca Touba ci L'Observateur ni Aïda Mbodj moom tëj gémmiñam la war a def. Daba Maki ma leen jiite ne muy Aïda Mbodj di waa Yewwi Askan Wi, bu ñu bëggee morom nañ ko uti te bàyyi fi Sëñ Muntaxa ak dëkk bile di Touba. Ci Vox Populi, premier ministre ci mbirum Ousmane Sonko mu fay xamle ne yoon dina ci dem ba jeex, dina ci def liggéeyam ca na mu waree. Moom Amadou Ba ñu fekkaat ko ci journal L'As bile yoon mu fay tontu universitaires yi jàppal tànk Ousmane Sonko. Moom Amadou Ba dafa daaneel rekk Doudou Ka jël xëy fàngaaju xët u njëkku Direct News. Doudou Ka ne ñii di yuuxu ak dinaan nañu bàyyi Ousmane Sonko, fan la ñu nekkoon ci bi ñuy attaqué république bi? Mu yokku ca ne dinaan nañu bàyyi Ousmane Sonko ak nanu delloo Pastef mooy tekki ne nanu daaneel justice ni muy doxe ci réew mi. Doudou Ka noppeek Ousmane Sonko rek dal ci ñi mu bokkal APR ak Benno Bokk Yaakaar, ne nañu ànd ak dal te bàyyi njiitu réew mi di président Macky Sall mu tànn ki mu jàpp ne moo baax ci coalition bi ngir mu nekk seen bër ci élection présidentielle yu atum 2024. Doudou Ka ne li ku nekk di tëbaka dal di naan candidat lay doon, loolee rafetul te itam delloowuñu naar bi xoromam. Mu ne moom ci ngor la masa àndeek président Macky Sall, te loolee la jàpp ne bés bu ñu ko ci dégloo dina leen tegal ki nga xam ne mooy mën a wëyal naataangeek réew mi. Mu daaneel ne lu dul jàmm yéenewu ko Ousmane Sonko, waaye nag bu fekkee ne am na lu mu koy ñaax moo di na bàyyi grève xiifal bi mu nekkee. Bés bi la journée ak njabootam daal ñi ngi ñaan njekk ngir ñu bàyyi ko moom Ousmane Sonko. Journal bi jaare faa defub taxaw seetlu ci jabari way politique yi seen doole ci seeni borom kër, ndax ñaari soxnaay Ousmane Sonko, soxnaas Macky Sall di Marème Faye Sall sax moom la ñuy ñaan njekk. Moom Marème Faye Sall, fondation bi mu taxawaloon, Tribune yéen kaay nee na tas nañu ko. Aïcha Fall bu L'Observateur jël xalimaam di càmbar la ko waral. War saxaar gi màggali ren lu mën a nekk lay doon. Mansour Faye mi ko wax ci L'Observateur dugg na ci saxaar gi ba dem ca Touba, joxe itam feu vert màggal googee. Vox Populi moom jël na yoon wi tey jii ci Serigne Mor Faasa Baaxum la xëy di wax. Journal bi ne Serigne Mor Faasa Baaxum jàmbaari Serigne Touba la woon, borom léppay baax ba noppeet bay waaram ci yoonu murid. Yoonu murid ki koy jiite jamono ji ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké delsiwaat na ci yàqate yi ñu defoon ci réseau ONAS bi ca Touba. Xalif bi ne jigéen ya ko def ñàkk a xam képp leen ci dugal. Beneen xalif moo nekk ci xët wu njëkku L'Observateur. Journal prix 15 angle corniche bi ne xalif bu Medina Baye la, gannaaw plainte bu ak njabootam defoon ci coowul suufa tax na ba ñu teg loxo mbooleem ku bokk ci bureau conseil notable lébu bu Cap Vert. Dakar fi la Coupe du Sénégal di amee suba lay doon. Stade yéenekaay ne Jaraaf ak Stade de Mbour ñoo ko nar a football. Tax yéenekaay bi samp laaj ne kan ci ñaari équipe yi moo nar a gën a dugg ci histoire. Mama Koundoul mi aw turam duggee neneen ci histoire. L'Observateur xëy na dinu wax fu ay mbiram mujjee. Journal bi ne Mama Koundoul mooy ndaw si ni woon dafa ëmb, dafa réer, dañ koo kidnappé ba noppeet yóbbu doomam, te loolee lépp dara du ca dëgg. Journal bi ne moom ak ñamu àndaloon dil ba tribunal àtte na leen ba tëj leen 6 weeri kaso yu ni tëdd benn weer ba.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.